Mbokku téléspectateurs yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Alors tey ñu ngi nekk ci kër promotrice bu mag, ñu koy tuddee Ndeye Ndiaye Tyson. Soxna si, ndax mun nga présenté wu?
Waaw, maa ngi lay nuyu, sëñ Salim, di la ziyaare, di nuyu Mor Thiam. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangu sang yi, ñu ngi ñaanal suñu ñaari waajur, di ñaanal jullitu Yàlla yépp, di ñaanal sëñ Mountakha Bassir yàgg fi lool te wér, ak kilifa diine yépp, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaan lii fi nekk Yàlla na ko suñu Borom jële te kenn bañ cee lorooti. Fépp fu mu nekk tamit, Yàlla na ko fa Yàlla jële. Di massaw suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, di bokk ñoom métit bi, di leen ñaanal tamit bu baax a baax a baax, Yàlla teggil leen lii bañ delluwaat ci seen liggéey, di ko ñaanal askan wi yëpp nag.
Yow nga doon yëngu ci wàllu làmb bi, nga gis ne depuis mbas mi ba léegi yëpp dafa arrêté, nga gis njiitu réew mi aussi jël ay mesures yu bëri ngir rek xeex wàllu jàngoro boobu. Naka nga gisee mesures yooyu mu jël?
Waaw, mais loolu mu jël am na solo, mesures yooyu mu jël am na solo, ndax xam nga li Olof Njaay di wax naan njaboot moom jàmm rek mooy mbokkam, te lu waaye di def rek wala nga bëgg ko def, fekk nga am jàmm. Ndax tey boo xoolee li wër àdduna bi yépp, ñu ngi naan macha Allah kar Yàlla na Yàlla laf cat, waaye xajul fii, xajul fii. Lii ñu fi am rek déjà dafa bari, ñu ñaan Yàlla mu jeexal ko. En tant que jigéen nga xam ne mooy yaay, li président wax dañ si ànd, ndax ñun luñ mën a am jàmm rek lañ bëgg. Ndax di ñaan tamit ndimbal gi nga xam ni président de la République jël na ko, ñu dem yóbbul ko ñi nga xam ni ñoo ko yeyoo. Ndax koo xam ne mën nga utal sa bopp moom, jarul ngay jóg di uti ca loolu. Waaye képp koo xam ne tamit teg nañ ko ci sa loxo, war ngaa waslu sa àq te dawal yërmande, dem dimbali ñi nga xam ni dañ daan xëy di jaay te mënatuñoo jaay, góor ñi nga xam ne dañ daan xëy di journalier, mënatuñu ko def te yore ay njaboot. Yaakaar naa ne lu ñu jox doomu aadama yi mu war a jëm ci ñoom, yaakaar naa warul a jàdd fenn, dafa war a egg si ñoom direct. Ndax àdduna la dafa tëradi, ki mën tey mooy tële suba, ki tële suba tamit mooy mën tey. Kon ñuy ñaan Yàlla rek, ñi nga xam ne teg nañ ko ci seen loxo, ngelawaay nañ ñu dimbali rek ba jàllaleel ñu ko suñu mbokk yi ci àll bi, rawatina ñun ñi nga xam ni dañoo am ay njaboot ci banlieue bi, xam ni ñuy dunde mu metti lool lool, nga xam ne dañuy jaay ba wàcc, suñu yaay dañuy jaay ba wàcc doog a taal ak suñu papa yi. Léegi mënatuñu ko, marché yi jaratul, ndax ñi daan liggéey di fortaatu di mën a dem marché amatuñu fu ñu ko defatee. Ñi jaay marché yi dañuy xëy suba ba ngoon, seen taabal yi kenn du leen wax ñaata. Kon ñooñu jar nañu dimbali bu baax a baax a baax.
Ok, en tant que promotrice, peut-être du ñàkk ay action yoo xam ne jot nga ko def jëmale ko ci waaye làmb yi ñu nekk ci làmb yi.
Waaw, loolu yaakaar naa ni damay gërëmaat promoteur yëpp nag, jiital ci nuyoo bi président Pape Abdou Fall, ndax yaakaar naa ni bi ñu xëyee suba dégg sëñ Mountakha Bassir, Yàlla na fi yàgg loolu te wér, ñu ni génn na 200 millions joxe loolu te wér, ñu ni génn na 200 millions joxe. Ci suba suñu gis Youssou Ndour joxe, ñu ñuy troisième personne bi si topp. Ñun promoteurs yi dañoo daal di jóg jël ci suñu xaalis, daal di yónnee dem jëndi. Man mi sax lañ jox ma dem jëndi ci. Biñ dikkee, ñu ànd ak Matar Ba, suñu ministre, jox ko ministre Diouf Sarr. Ñu bokk nañ si njëkk a joxe seen ndimbal. Youssou Ndour joxe rek, ñu dañ see topp te xam ne ay jaboot lañ, kenn waruñu cee jiitu. Après ñu joxe suñu participation. Ma ci gërëmaale promoteur yépp, di ci gërëm tamit monde làmb, ndax tey jii gis naa mbër yi ñoom dem nañ joxe, ñoom Moustapha Guèye, président Alioune Sarr, ñoom dem nañ joxe. Xam nga, kon loolu sant Yàlla la bu baax a baax. Kon ñu ngi remercier waa làmb ji yépp nag, ndax ñoom tamit bay nañ seen wàll ci waar bi. Ma boole ko sport yépp nag, ndax gis naa nawetaan yi ñëpp ku nekk ñëw nga ñëw nga joxe. Xam nga, footballeur yi ñoom, kii nu mu tuddati sax, footballeur bu mag bi, Sadio Mané, moom tamit joxe na participation bu mag a mag. Kon sportif yi tamit ay jàmbaar lañ te ñoo njëkk a jàpp nag. Ma leen di gërëm bu baax.
Tey jii ban appel ngay lancé askanu waa làmb yëpp?
Waaw, mais li ma leen di lancé, xanaa ñu topp ndigal rek te bàyyi li ñu tere, ndax làmb ji nag dama leen a yërëm, ndax ku nekk xam nga ni bi affaire bi di am fekk na ay promoteur investiroon seen xaalis, joxe woon ay avance, fay seen ay reliquat, ñoo xam ni affaire bi ñu koy jël samedi bi fekk na am na ñoo xam ne ñu ngi war. Xanaa ñu topp ndigal rek te bàyyi li ñu tere, ndax làmb ji nag dama leen a yërëm, ndax ku nekk xam nga ni Bi affaire bi di am, fekk na ay promoteur investir woon seen xaalis, joxe woon ay avance, fay seen ay reliquat, ñoo xam ni affaire bi ñu koy jël samedi bi, fekk na am na ñoo xam ne ñu ngi war a tëgg dimanche bi, nga xam ni def nañ seen lépp. Am na si ñoo xam ne sax dañoo joxe dépasse añ ba pare ba ñu dugg ji ko ba ñëw. Ay loolu yëpp jàmm ko gën, dañoo mujjee niil. Waaw, mais ñu toog te terewul bi ñu waxee ndimbal rek, bokk nañ si promoteur yi, bokk nañ si njëkk a jóg joxe seen participation. Mais ñu nekk nit ñu gëm Yàlla nag, ma leen di ñaanal rek lépp luñ ci def bu subaa Yàlla na leen Yàlla defal lu ëpp luñ ci def, te mu kawe seen njort, te mu jig leen, waaw.
Ndax yaakaar nga ne combat dina amaat ci digg saison bi, làmb jeex?
Waaw, moom la ñuy ñaan Yàlla. Xam nga fi mu ne nii dañuy dugg ci weeru koor. Ñaan Yàlla dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génne alhamdulilahi rabbil alamin. Mais xam nga comme dañoo nekk ci jafe-jafe boo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla mu jóge fi. Dañuy ñaan Yàlla balaa ñu um koor sax mu jeex. Mais nag dangay ñaan rek, mais Yàlla mooy dogal. Mais ak lu mën a am, il faut ñu naan ndox ba pare. Bu lépp wéree tamit, il faut ñu naan ndox ak jàmm ak salaam, doo ko jublu ci làmb ji. Loolu nag Yàlla rek la des. Waaw, loolu ci Yàlla la des, ndax kenn xamul kañ la fi jóge. Mais nag ñaan nañ Yàlla, Yàlla na fi jóg balaa ñoo um weeru koor, waaw.
Xaaral.